Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm.
Nañu may ba ñu àggale, incha Allah. Xam naa ne woote bi moom guddi gi rek à partir de 21 heures, incha Allah, ngeen di woote. Bu dee ñuy jël rendez-vous, 77 la ñuy jaar, 318 17 50 50, 318 17 50 mooy bi ngeen rendez-vous, incha Allah. Bu ngeen woote à partir de 21 heures, da ngeen mën a dégganteeg ñun, incha Allah rabbi. Ñi bëgg a jaar si email bi aussi, sambamara2004@yahoo.fr, sambamara2004@yahoo.fr. Ñi jaag a jaar si Facebook bi, nañu seen Sëñ Samba Ndiaye Messenger mën nañu fa jaar. Jërëjëf. Am na ku bind sax numéro bi, mi ngi noonu, am na ku leen bindal numéro bi noonu. Hépatite B moom, wutal xobu karosol ak xobu mbante. Mbante bari na temps yi, nga jaxase ko, boo tibbee loxo ba mu fees, nga baxal ko si 1 litre d'eau, di ko jël par demi verre matin et soir. Kooku bu dee hépatite la, bu yàggee di nga am tawfeex ak jàmm. Waaw, kii nag dafa gént ne si classe di jàngale. Kooku gudd fan la, wala di nga am daal poste boo xamante ni dana jege poste ministre. Waaw, dina nekk lu kawe daal. Ñaar yooyu la mën na nekk, poste bu ko élevé, mu nekk aussi gudd fan. Lu baax a baax a baax la. Kii ne dafa gént ab dëj. Noos la de, mën naa nekk ngént, mariage, mën naa nekk ngént. Waaw, li sa ëpp nag léeg-léeg ay céet lay doon. Waaw, gént dëj daal moom lu baax la. Waaw, gént safaan nag moo bon. Gént aw xew moom, waaye ngénte kii mariage ak yooyu mën naa nekk safaan. Loolu ngeen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Question bu mujj bi, kii daal wàllu goitre lay laajaat. Goitre joxe pourtant chaque jour, démb rek joxe naa ko fi, xam naa da leen di rëcc léeg-léeg. Goitre moom xobu sidéem ngay wut. Sidéem, soo tibbee sa loxo ba mu fees, da nga koy baxal si litre ndox, 5 minutes nga segg ko, di ko naan. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, docteur du peuple, jërëjëf Ndaw, jërëjëf, jërëjëf. Loolu moom nangu nañ ko de, docteur du peuple. Waaw, fii de moom ñi jaaxle fi la ñuy ñëw. Ñi jaaxle daal, bu ñu dégloo fii, ah, am taw feex de. Waaw, jaaxle moom, ñooñu daal ñi jaaxle la ñuy wër. Ñi feebar bu amuñu fu ñu fajoo, amuñuy moyen pour faju, ñooñu lañ soxla. Waaw, ñooñu daal lañ bëgg a jàppale socialement ba ñu. Waaw, kii wàllu grippe lay laaj. Grippe nag temps yi dafa xaw a bari fan yi, mais xobu mbante maare, xobu karasol, xobu ngeer, nga def suuti bu saa bu xonk, baxal, segg, naan. Si kàttanu Yàlla di nga am jàmm. Nga def attention, grippe bi temps yi dafa xaw a bari, xaw na bari fan yi. Lu baax si wàllu hanche. Waaw, yow de yaa ngi tax sama passe bëgg a passe question bi. Kii doon laaj luy maye poids ak wàllu hanche. Ruy bi lay laaj, ruy aawa yi. Ruy bi nag moom, man aawa yi laa ko dénkoon, waaye dafa mel ni fi mu ne ñaareel yaa ngi koy bëgg a nangu. Man ñaareel lu ñu ragal laa xamul lan la ñuy ragal, lan bay wutub ruy. Aaw yi mën nañ comprendre ndax ñoom bëgguñu ko topp seen ginnaaw, waaye yow ñaareel nga am nga ban ma yow da ngaa topp si keneen, bëgg nit keneen du dugg. Man loolu ma jaaxal fi mu nekk nii, li tax ñaareel di laaj ruy bi. Ah, ma defee ni ruy bi aawa yee ko moom. Ah, man loolu ma jaaxal. Ruy bi nag ñetti garab lañ koy composé. Sungufu fenugrec ngay wut, da ngay koy wal bu nekk sunguf. Nga wut sungufu wen, muy le Pterocarpus erinaceus, ak sungufu nu mu tuddati, wen ngaw. Ngaw bi mooy le Salvadora persica. Kon fenugrec bi lay doon, ngaw ak wen, nga mélangé ko. Soo ko mélangé nag, booy ruy da ngay tibb kuddu yu mag yi, def si genn wàll kaas ndox, def genn wàll litre ndox bu tàng, yëngal ba mu set, nga segg ko. Ndox boobu ngay ñuluge. Su baxee, nga wut sungufu dugub ba suuna bi, mooy dugub bu sew bi, nga tibb genn wàll kaas xoyal, daal di ruy. Bu si may kenn nag, ruy bi du lu ñuy maye. Ku soxla ne ko dama wuti ko. Ku ko maye nag, boo amee wujj bu ni wax ma la ko. Ruy bi moom, ah, tubarkalla, tubarkalla, tubarkalla. Moom non seulement day dimbali ñi nga xam ni amuñu poids ak ñi nga xam ne dañu bëgg forme bi ñëw te dañu bëgg mu ñëwee suuf. Xam nga xale jigéen moom suuf lañ bëgg mu ñëwee, kooku daf lay dimbali. Da nga koy boole ni gymnastique bi, mooy sport bi, mois de flexion bi ak ñoom seen, mooy tax mu ñëwee noonu. Waaw, comme góor ñi moom daanaka tubarkalla moom wut leen ko rek toog. Waaw, kooku moom gànnaay la daal. Waaw, wut leen ko toog. Waaw, xale kay di ree moom. Ah, ruy bi la de, ruy aawa yi. Waaye fi mu ne de ñaareel ñetteel leen ko gis xëccoo fi mu nekk nii. Mi ngi noonu, ruy bi daal moom tubaarkalla, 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 tubaarkalla. Ruy bi moom maar détail. Keroog benn soxna daal ñu ne ma: "Sëñ bi, dimbali ma sa ruy bi." Ma ne ko: "Waaye looy ruy?" Mu ne ma: "Man daal sama wujj daf may gaaruwaale rek, ndax fi mu ne bunt bi fi mu ne bu siy dugg moom wet lay duggee, moo tax may gaaruwaale." Ma ne ko: "Yàlla baax na, muñal rek te jël sa ruy, incha Allah Des na tuuti moom, bu soobee yaa naa ko puusal ma jàll. Waaw, incha Allah, puusal ma jàll. Kon ruy bi daal mi ngi noonu, tubarkalla, sungufu ngaw, sungufu wen, sungufu fenugrec. Ruy bi dugub su na koy ruyee si kàttanu Yàlla. Yaa ngi reere ak suul. Ah, ñoom ñoo ko laaj kat, ñoo ne ruy bi lañ soxla. Man nag man ruy bi aawo yi laa xamante ni ñoom moomoon ruy bi, waaye léegi ñaareel dañ koo nangu. Keroog benn ñaareel daa ñëw ne ma ruy bi laa soxla, man ko ruy aawo yi, mu gedd dem ne man lu tax ma naan ruy aawo yi. Gis nga, tubaarkalla, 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 tubaarkalla. Voilà. Waaw, ma tontu ko laajam. Goitre la doon laaj. Wàllu goitre moom, xobu sump ngay wut. Soo la bee loxo ba mu fees, nga baxal ko si 1 litre, segg ko. Booy baxal 5 minutes la, di ko jël par genn wàll kaas boo ndékkee, boo añee ba noppi. Saa yoo xëyee da ngay jël benn doomu laaj bu ndaw nga dagg da ko naan. Kooku moom boo ko def, bu dee goitre, bu yàgg di nga am jàmm, incha Allah rabbi. Kon nag xam naa dañuy tënk rek, di leen jox ngoon bu ma wàccee léegi. Maa ngi nii commencé consultation. Su ma wàccee ngeen xaar ma si grand rendez-vous. Préparé seen laaj, envoyé ko si TikTok beeg Facebook bi. Bu ma recensé ko, bu ma ñëwee ngoon daa leen tontu. Kon yàlla na Yàlla dooleel Diomaye ak Sonko ba réew mi fii, projet bii nga xam ne taxawal nañ ko, Yàlla sottal ko si kàttanam. Waaw, ba réew mi saawaan baawaan. Ndax bu ñu xoolee lenn sa projet ba, boo ko xoolee ba xool ko, xam ne bu sottee, ah, moom daal xam naa ne ñun sax xëy na lañ ci mos du bari, waaye nag suñu doom yi, suñu sët yi moom, ndax booy liggéey réew da ngay liggéey pour ñiy ñëw ëllëg. Waaw, ñun suñu jamono wéy na, dañuy gunge xale yi rek, mais ñiy ñëw ñoo jël a sóoraale. Waaw, bu ngeen gisee ñuy jàngale école yi la gestion durable des ressources naturelles, looloo tax fexe ba ressources yi ñu gérer ko gestion boo xamante ni suñuy sët ak sëtaat dañ ci mën a jariñu. Mais bu ñu sóor rek ñun buñ paree dem, déedéet, àdduna yàggul. Waaw, àdduna yàggul. Kon yàlla na Yàlla dolli sutura, dolli wér, dolli naw tawfeex si réew mi.